Yëg-yëg bi ma am si bis bi, sama xol bi depuis ba ma Ibou woowee téléphone ni ma aada dañuy ñaanal sa bàjjan, sama xol bi daal sedd guyu. Ndax tout le temps man saa yu ma jullee, sama bàjjan ak sama papa laay jëkk a jiital. Ndax sama bàjjan daa bëggoon turandoo ba ku ne turandoo wu ne am na kum lay dàkkantale. Man mi yaay paap rek laay dégg. Bu toogee fan gisuma, danaa wool leen ma Mor Kewe Diop, mu wool ma aada. Sama papa tamit dama bëgg, ndax sama bàjjan bi ma tuddee danoo nekkoon ñaar ñu bëggante. Bisu tay bi lu ma si yëg, xol bu sedd guy, di ñaanal sama bàjjan fa mu tëdd, kii nga xamante ni mooy soppeem, Yàlla na ko teeru, teeru na ko sax bu yàgg, ndaxte moom sëñ Babacar la daan nooyee di liggéey sëñ Babacar. Lu mu la waata si sëñ Babacar bu doon lu dul neex daa koy lekk, ndax dafa soppoon sëñ Babacar, nekk nit ku dëgg. Man dama naan sama turandoo laa nuru, ndax sama alal du ma boole kenn, waaye naqari dara fu mu ma fekk fa la may bàyyi. Suñu waa kër danaa aada alalam boolewu ko kenn, lu mu yor da koy maye, waaye boo ko tooñee moom day defanteeg yow. Li may jëflanteeg waa àll bi si sama bàjjen laa ko jëlee. Ñàkk caaxaan, lu ma la wax loolu laay def, lu ma mënul du ma ko def. Te lépp leneen tur da ngay jël si moom juróom-ñaari jikko. Sama bàjjen nag laal naa si jikko yoo xam ne ñàkk caaxaan, lu ma la wax loolu laay def, lu ma jëflanteeg yow, man nit a may wor waaye du ma wor kenn. Te loolu sama bàjjen laa ko jëlee ak sama papa. Bis bi Yàlla na balaa déwén ay nag lay doon. Ibrahima moom dañ koy ñaanal Yàlla lu mu man ren bu déwénee na doon lu ko gën a cafe, ndax waajur lu si waay def aw xeer la. Man dama daan fàttaliku bi may liggéey, sama yaay ma taxoon may sonn. Bu góor ñëwee ni dama laa bëgg, man la man soxlaaguma am borom kër, ndax ay rakk yu ndaw laa yor te du ma bàyyi sama yaay muy liggéey di sonn. Sama papa di ma ñaanal. Moo tax kuy liggéey, liggéeyal sa waajur, bu la ko Yàlla fayee rek nga kontaan. Ibbu sa kaw sa kanam rek, ku la tee dem ku ne du dem, dangay dem ba mu egg, barke Yàlla.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.